Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo bi, di bës ci baaraam bi, maanaam j'aime. Su ko defee nag vidéo bi dafay tasaaroo, daal di viral ba kenn ku nekk mën cee jot. Bu leen fàtte di ko partager, waaye tamit di ko commenter. Comme on a l'habitude de le faire, wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Lundi bi passé, dëppoo woon nag 14 avril 2025, premier ministre Ousmane Sonko dafa demoon ca pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale, di jàkkaaroog député yi ngir question d'actualité. Député yi posé ko question ngir mu tontu. Mu am benn né politique, benn mort-né politique bu tudd Pape Djibril Fall, nekk nag arnaque bu mag pour certains Sénégalais, ndax dafa nax Sénégalais yu bari, gëmloo leen benn discours boo xamante ni ak benn jikko boo xamante ni nekkul ci moom. Léegi nag dafa mujj weeru. Dafa posé Ousmane Sonko ay question yoo xamante ni mbiru naa fekk la pour jaxase, parce que léegi ñoom ci Ousmane Diagne la ñuy jafandu. Gannaaw bu ñu jéemee jaxase le président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane ba sonn, mënuñ ko. Léegi nag ñu ngi dem ci ministre de la Justice ngir jéem ko jaxase ak Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Faye ak policiers yi nga xamante ni seen contrat dafa jeex, ñu arrêté leen. Ñoom ñu wër di def manipulation naan ñooñ dañ leen a limogé, te loolu yëpp ay kàcc la ak ay fen. Ousmane Sonko tontu ko tontu yu leer, teg ko ci place am. Léegi nag loolu métti ko, comme amul woon suffisamment de temps pour wax li mu bëgg a wax yëpp, comme ils ont l'habitude de le faire. Thierno Alassane Sall tàng xol defoon na ko. Bu ñu demee, Ousmane Sonko tontu bu saf sàpp la leen di tontu, te amatuñ occasion pour waxaat. Dañuy xëy ci lendemain ba daal di nag organiser benn conférence de presse ne dañuy tontu Ousmane Sonko pour li ñu ko bëggoon a wax, ñu àggalee ko foofu ci conférence de presse bi. Waaye Pape Djibril Fall, c'est un grand menteur, un mythomane, fenkat bu mag la. Ñu déglu kàcc yi nga xamante ni kàcc na ko ci wàllu justice bi ak manipulation yi muy def, bëgg a jaxase Ousmane Sonko ak Sénégalais yi, jaarale ko ci wàllu justice. Ñu dellu soit.
Donc président tey jii moom, pression bi ci moom lañ ko war a def pour mu bàyyi justice bi def liggéeyam. Pression bi, peuple bi, le vrai peuple laa wax nag, waxuma le peuple pastéfien, parce que justice bu nasaxee, liy nasax ci réew mi dafay bari. Te keroog ñëpp dégg nañ Ousmane Diagne encore une fois ci Assemblée nationale, mu taxaw ne li ngeen bëgg yéen ñëpp da ngeen ne na justice bi bar, na justice bu gaaw. Dafa mel ni yéen li leen yitteel mooy ñu tëj ay nit. Képp ku def njombe, ma position est claire et nette, sans équivoque. Képp koo xamante ni luubal nga alalu Sénégal, képp koo xamante ni liñ la dénkoon jël nga ko te moomoo ko, képp koo xamante ni def nga naka sudul noonu, ak foo mën a bokk, na yoon def liggéeyam. Ñun loolu mooy sunu position. Waaye justice bi nga xamante ni ñëpp ko bokk it warul am xàjj ak seen. Te li ñu gis nag mooy justice tey, képp koo xamante ni le premier ministre digoon na la kaso, yaa ngi mos kaso. Soo demul it, yaa ngi ci yoon wi. Loolu nag ñoo ngi alerté. Moo tax démb ma ne ko buñ la kenn gëmloo ne da nga am ay noon ci réew bi, bu la kenn gëmloo ne da nga am ñu la bañ ci réew mi, yow benn noon nga war a am, mooy képp ku noonoo Sénégal. Ñun nag dañoo gis ne, te commencé nañ ko bi ñu ñëwee, tous les magistrats yi nga xamante ni identifié nañ leen ne bokk nañ ci ñi leen xañ ñu nekk candidat wala mu nekk candidat, magistrat yooyu tey ñee nga Tamba, ñee ngi feneen ak feneen foo xamante ni jàpp nañ ne dañ leen a sanctionné. Loolu àndul ak rupture. Donc ñooñu, c'est de dignes fils du Sénégal qui à un moment donné ont rendu des décisions de justice. Donc ñi fi nekkoon démb, ñoom ñoo fi nekk tey ba tey.
Dégg ngeen wax yu grave yu mu wax. C'est des propos gravissimes. Tout ce qu'il a raconté, c'est des mensonges. Li mu wax yëpp ay manipulation la ak ay fen. Léegi moom politique bi mu bëgg a def mooy politique gu kàcc, fen, sos, manipulation, te loolu ça ne passera pas. Da ngay sonal sa bopp, bu eboo nga noppal sa bopp, waaye du baax. Léegi yow, tu défends des magistrats yi nga xam ne li taal Sénégal ñoom dañ cee bokk, te yow tu avais le même discours que moi, comme ni may waxee nii, le même discours que Ousmane Sonko, le même discours que les patriotes, ba tax patriotes yi daan la partager ci réseaux sociaux yi, daal di lay propulser, nga am tur, parce que dañoo gisoon seen bopp ci sa discours. Ndeke yow da nga doon arnaquer nit ñi. Yow li ngay li maanaam li ngay xeeñ diwoo diwoo woo ko. Yow da nga doon nax nit ñi. Li nga doon wax démb, gëmoo ci dara. Yow ay magistrat yoo xam ne tey ñoo taal Sénégal, Sénégal tàkk, ay nit dee, ay nit am gaañu gaañu, ñu jàpp des milliers de jeunes, tëj leen ci kaso bi, te teguñ ko ci code pénal, teguñ ko ci code de procédure pénale, lu dul ci bànneexu bakkanu Macky Sall lañ ko teg. Ay nit ñu takk bracelet Pastef, ñu jàpp leen. Ay nit ñu yore sant Joola, ñu leen di jàpp, di leen persécuter. Ay nit di yoo xamante ni seen téléphone fond d'écran bi photo Ousmane Sonko moo ci nekk, ak ñu sol t-shirt Pastef wala t-shirt Ousmane Sonko, ñu jàpp leen. Ay nit ñuy liggéey, ñu contrôler leen, xool ne sant Joola moo nekk seen carte d'identité, ñu jàpp leen. Yow loolu ngay encourager, yow magistrat yu bon yooyu nga xamante ni ñooñu dañoo am part de responsabilité ci lu taal Sénégal, yow ñooñu ngay jàppale, yow naan dañu leen a affecté Tamba. Déjà yow da nga yëpp waa Tamba, da nga jàpp ne waa Tamba waruñoo am ay magistrat, te ñooñu sax man pour man affecté leen Tamba tooñ sax waa Tamba la. Man loolu laa jàpp. Yow côté bi nga gisee mooy ne ñooñu magistrat yu baax lañ, parce que ñoom ñoo doon persécuter Ousmane Sonko, ñoo doon harceler Ousmane Sonko juridiquement. Léegi yow kontaan nga ci. Yow li nga jàpp mooy ñooñu ay magistrat yu baax lañ, maanaam Dakar lañ waroon a nekk. Yow si sa gis-gis, man ma jàpp ne ñooñu ay magistrat yu bon lañ. Tamba gi ñu leen yóbbu, man dama jàpp ne dañoo tooñ waa Tamba, parce que pourriture magistrature bi lañ leen yóbbul. Ñi taal Sénégal doon jàppale Macky Sall, ay bandi, ay voyous, ñooñu lañ jël yóbbu leen Tamba. Pour man loolu dañoo manqué de respect sax waa Tamba. Man loolu laa jàpp. Man pour man ñooñu ñu waroon a dàq ci magistrature bi lañ, parce que ñoo taal Sénégal. Donc yow ñooñu da nga leen di faral, parce que sa biir wax yaa ngi wax naan ñi ñooñ ñoo teree doon Ousmane Sonko candidat, moo tax Ousmane Sonko di fay wante ak ñoom affecté leen Tamba. Kon yow weer nga sa bopp, dangaa jëfuur fu mu nekk nii, dangaa mel ni dëmm bu jëfuuru, parce que lii mooy wane ne kon yow d'accordoon nga ci élimination wu Ousmane Sonko. Yow weer nga sa bopp fu mu nekk nii. Kon li Macky Sall doon def en utilisant la justice, créer ay dossiers judiciaires, taal dëkk bi, te yow au début tu défendais Ousmane Sonko ci dossier Adji Sarr, te dossier boobu moo dem ànd ak dossier Mame Mbaye Niang bi, bañ ne Ousmane Sonko du nekk candidat. Kon yow finalement yow da nga mujj soppeeku. Kon yow naa fekk nga, seytaane nga, mu zabzabina nga, mu zabzabina bayna zalik, laa ilaha haula wa laa ilaha haula. Yow kon tu es nocif à la société, yow tu es un poison, yow Pape Djibril Fall. Mais li ngay def nii du jàll, parce que sénégalais yi ñoo dépassé façon politique bi ngay def. Politique gu fen, politique gu kàcc, politique gu sos, manipulation, c'est révolu au Sénégal. Da ngay nax sa bopp. Yow tu es un né politique, tu es un mort-né politique, parce que fenkat nga, doo waxkatu dëgg, te sénégalais yi dépassé nañ loolu. Su eboo nga noppal sa bopp te xam ne politique bii nii doo ci tekk dara, dara doo ko ci tekki. Léegi kon yow jàpp nga ne Mamadou Seck, Maham Diallo, Issa Ndiaye ak Abdou Karim Diop, ñooñ luñ doon def baax na quoi. Yow loolu nga jàpp, malgré ñoom ñoo tax dëkk bi tàkk, malgré tooñ nañ Ousmane Sonko, di ko condamné ay condamnation yoo xam ne Macky Sall moo leen ko sant. Yow mi doon oote ne yow tu es un républicain, tu es un démocrate, tu es véridique, yow yaay toog yow di magnifier magistrat yooyu seen liggéey, ba pare ngay naqarlu affecté bu ñu leen affecté Tamba. Maanaam ni ngay magnifier seen liggéey mooy ne élimination Ousmane Sonko ci ñoom la jaar. Léegi yow loolu d'accord nga ci, weer nga sa bopp. Kon yow naa fekk nga Pape Djibril Fall doo nit ku baax. Beneen bi mu ne Ousmane Sonko dafa digoon ay nit kaso, te ñooñu dem nañ kaso. Kon léegi yow ñi sàcc xaalis, ñoom Farba Ngom, ñoom Tahirou Sarr, yow da nga leen di jàppale, te yow yaa daan oote ay valeur. Yow ci sa ay discours loolu lañ la xamee woon. Kon loolu tamit génn nga ci. Ok, yow sa ay waxu démb moom rek la ñuy teg ak sa ay waxu tey, ñu méngale ko, xam ne doo waxkatu dëgg, kàcckat nga. Dangaa kàcc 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 ba kenn xàmmeetu la. Yow fu mu nekk da nga mujj sax ñàkk xorom. Sénégalais yi jéppi nañ la, te yow yëgoo na sénégalais yi jéppi nañ la, parce que sa première participation ci élection mooy législative 2022 yi bi nga demee, au moins am nga plus fort reste. Sa deuxième participation ci élection mooy élection présidentielle yi, amoo tous dara, amoo ko. Nga ñëwaat dem wàccee waat sa bopp, dem ànd ak sa ay moroom yoo xamante ni c'est des aigris comme toi, ne da ngay def ak ñoom coalition. Bi nga demee jàlloo, il a fallu Barthélémy Dias ñàkk poste député am parce que dañ ko condamné woon ba pare, Déthié Fall démissionné, nga soog a mën a ñëw nekk député.
Kon yow amatoo benn légitimité. Sénégalais yi faluñ la, ay nit lañ faloon. Kenn ki ñu révoqué ko ci poste député am, keneen ki démissionné. Loolu moo tax yow nga nekk député. Kon yow, tu n'es plus légitime. Te élection yi di ñëwaat, Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi nga dëggal sa bopp. Bul mës a dellu ginnaaw, bul dem nag di boot ci ay coalition. Gëmal sa bopp, amal courage, nga demal sa bopp. Moo xam élection locale yi di ñëw, moo xam élection législative, moo xam présidentielle 2029. Yàlla nga gudd fan, ñun ñëpp Yàlla nañu fi fekk, incha Allah. Li ma lay wax ne Sénégalais yi bàyyi nañ la, di nga xam ne Sénégalais yi bàyyi nañ la yow. Beneen bi mooy il défend toujours Ousmane Diagne, parce que Ousmane Diagne dafa waxoon ne moom du mettre la pression ay juge. Léegi nag loolu lañ jël def ko arme, ne dañ siy profité di tàgg Ousmane Diagne, comme ni ñu doon def au début, di tàgg Diomaye, di attaquer Ousmane Sonko, jàpp ne Diomaye dina yëg boppam pour bàyyi Ousmane Sonko. Diomaye génn na leen Ousmane Sonko, waxuma la lorñe chaise bi sax, waaye na ko xulli bu baax a baax, parce que yéene naa ko ko. Dama ànd ak moom 10 at pour fal ko, moom mu ànd ak man 10 jours fal ma, aw ma fayam. Tuddee woon na ko doom anamo ba pare ci présidence gi, soxnaam ñaareelam di Absa Faye am doom bu jigéen, mu tuddee ko yaayu Ousmane Sonko. Ba pare sortem bu mujj bii nii face à la presse, mu réitéré waat cofeel gi mu am ci Ousmane Sonko, mbëggeel gi mu am ci Ousmane Sonko, ne dafa bëgg benn super premier ministre bu fort. Léegi nag loolu moo leen découragé loolu. Léegi occasion bu ñu amaat di si nar a jafandu mooy Ousmane Diagne di wax xalaatam en tant que un magistrat, en tant que ministre de la justice bu libre, di wax xalaatam. Président Diomaye ak Ousmane Sonko tamit di wax seen xalaat. Loolu mooy démocratie, loolu mooy rupture. Macky Sall bi mu fi nekkee, ku bokk ak moom xalaat da lay dàq. Président Diomaye ak Ousmane Sonko dañ ne Sénégalais yi am nañ droit mettre la pression ci justice, wax seen xalaat ne justice bi dafa yéex, parce que la justice est rendue au nom du peuple. Ousmane Diagne waxoon ne moom du mettre la pression ay juge, te loolu mooy dëgg. Juge dafa war a am indépendance. Ministre de la justice kenn rek la yilif, mooy le procureur wala les procureurs, le parquet, ñooñu rek la yilif. Mais magistrat, yeneen juges yi, les magistrats du siège, ñooñu dañoo am indépendance. Bu ñu leen jëndee dañ kaa nangu, bu ñu leen mettre la pression ñu dellu ginnaaw, wala ñu àtte àtte boo xamante ni nekkul seen ultime conviction, mooy ne dañ kaa nangu. Waaye magistrat yu libre yi nga xam ne magistrat du siège la, ñooñu dañuy àtte seen ultime conviction. Kon Ousmane Diagne li mu wax noonu, bu ngeen ci naree jafandiku, jàpp ne Ousmane Sonko dafay utiliser justice pour fay wante ak ay nit yu mu doon xeexal démb, te Ousmane Diagne d'accord ci, fexe Ousmane Diagne démissionné. Su Ousmane Diagne démissionné, ñu ne voilà, Ousmane Sonko moo ko bëggoon a defloo acharnement contre ses adversaires politiques, mu bañ. Suñ ko dàqee tamit ñu waxaat la même chose. Loolu ngeen bëgg, te loolu du ngeen ko am. Defoon naa benn vidéo keroog doon conseiller Ousmane Diagne pour mu bàyyi xel ci loolu, ne ko ñi nga xam ne ñoo la doon sant sale boulot démb, nga bañ mettre la en quarantaine, defuñ la président cours et tribunaux, bépp poste boo xam ne poste bu stratégique la pour defal président Macky Sall sale boulot, mosu la faa teg, parce que xam na ne doo ko nangu. Tu es un magistrat intègre et indépendant. Kon yow ñooñu suñ ñëwee tey di la tàgg, xamal ne ay seytaane lañ, ay naafeq lañ, waroo leen sax déglu. Te xam naa ne Ousmane Diagne am na conscience boobu noonu. Beneen bi mu fen ci sénégalais boobu nga xamante ni dañ ko rey Brésil, mooy ngañ naan dafa am ñu ko envoyé message naan ngañ kenn toppatoowu ko bi mu dee ak léegi, gisuñ consulat bi, gisuñ ambassadeur, gisuñ benn représentation diplomatique bu ñëw foofu noonu. Waa ji nii moo ko fenloo. Sénégalais la, tudd Paco Jams, nekk Brésil, nekk koo xam ne témoin oculaire la. Ñu déglu ko fenloo yi nga xamante ni fenloo na ko fenkat bi nii di Pape Djibril Fall. Ñu dellu si waat.
Salaamaaleykum la famille, ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi ziar sénégalais yëpp. Dañu ñëwoon rek juste pour indi ay leeral quoi ci waxi Pape Djibril Fall, ci fenam yeeg kàcc yi mu kàcc tey ci point de presse bi mu doon def. Li mu wax yëpp ay kàcc lañ. Dépp suñu copain bi, suñu frère Ngagne Mbaye, depuis mu décédé ba léegi ñëpp a ngi ci, communauté sénégalais bi yëpp a ngi ci, ambassadeur mu ngi ci, consul bi mu ngi ci, ñëpp a ngi ci. Ah, kenn bàyyi, ñëpp a ngi ko toppatoo, ñëpp a ngi si. Déjà suba la levée du corps bi, ñëpp a ngi si pour ñu yóbbu ko Sénégal. Pape Djibril Fall mu nekk di kàcc, di kàcc, di kàcc. Mais waa ji, est-ce qu'il est normal di wax ni toppatoo ñu? Man ku ma xam xam ni man ak consul beeg ambassadeur yi du ñu jaaru taal quoi. Maanaam man du ma leen may dara.
Parce que man du ma ànd ak kenn ci, du ma raayal kenn gannaawam, comprendre? Mais décès bii moom, ñoom ñu ngi ci def lu ñu mën. Leen rek laay xalaat, suite bi laay xalaat. Naam, suite laa leen wax chaque jour mooy bu dee toppatoo consulat ba tey ci suba ñoom ñu ngi ciy dox. Ba tey nii may wax ak yow nii, ñu ngi ciy dox. Ba tey si suba ñoom ñu ngi ciy dox, lépp ñu ngi koy def. Consul bi démb bu ñuy marche fii Brésil, bi ñu def manifestation bi, moo ñëw nekk suñu kanam ba ñuy dem ba ci préfecture bi. Te leen wax lu leen leer, bàyyi leen diviser pour mieux régner ak di ni ñu koy waxee, di manipuler Sénégalais yi, di fen. Ndax lan? Bëgg yow nit ñi bàyyi nañ la, nit ñi mënatuñ la gëm. Yow valé woo nada Sénégal, valé woo nada, nada, vaut rien nga, tekki woo dara. Pape Djibril Fall, fen rek, néew jàmbur nga bëgg ko politiquer. Est-ce que yow tu es normal? Est-ce que yow nit nga? Gars yi, bu leen kenn nax de. Man fii laa nekk Brésil, manifestation maa ko organisé dem, maa ngi woon ci kanam man ak consul bi. Kii day fen, day fen, day fen. Pape Djibril Fall fen rek la mën. Man ak consul bi ñoo nekkoon ci kanam. Consul bàyyi foon ambassadeur bi fu mu nekk dafa sori, Brésil la nekk. Consul bi moo ñu yor fii, mooy suñu ambassadeur, moo nekk São Paulo. Man du ma raayal kenn gannaawam. Kii waxul dëgg, day kàcc.
Déjà yow booy bi fen loo na la, te kii témoin oculaire la, ma nga foofu. Il parle en connaissance de cause. Nee na yow manipulateur nga, fenkat nga, kàcckat nga, tu es un mythomane. Yow da ngaa jàpp ni da ngay nekk di manipuler, di fen, di sos ba nekk président. Loolu taxul sax nga nekk député wala maire bay nekk président de la République. Da ngay sonal sa bopp. Nee naa la Sénégal yi dañ la jéppi, te yow war nga xam ne da nga dellu ginnaaw ci wàllu politique. Loolu xam nga ko. Da ngeen di jafandu ci ay occasion ne loolu ngeen di opposé woo. Mais opposition da ngay opposé woo ak ay argument, de très bonnes idées, ba pare di def ay propositions yu baax, di wax ci wàllu agriculture, ci wàllu économie, di wax ci wàllu santé, wàllu éducation, wàllu économie numérique, di def sa ay propositions. Loolu mooy opposant bu responsable. Waaye façon politique bi ngay def nii, c'est révolu, dépassé nañ ko. Xale yu juddu 2000 nii duñ la sax déglu, parce que sa manipulation yi ngay def, xam nañ ne ay manipulation la. Te ñoom politique gu dëgg lañ bëgg, mooy comme li Ousmane Sonko ak président Diomaye di def, di wax nit ñi dëgg, nekk ku cohérent. Te yow tu n'es pas cohérent, tu es versatile. Xam nga Pape Djibril Fall, ma wax leen lan moo ko indi ci géopolitique bi. Xam nga au début bi mu nekkee ci plateau yi bu 2S jaar TFM jàkkaarloo di wax, ñëpp doon kontaan ci moom ne kii nitu dëgg la. Ñëpp gis seen bopp ci discours bi nga xam ne moom lay def, di ko méngale ak discours Ousmane Sonko. Mu dem ba mu yàgg, bi Ousmane Sonko amee problème, ñu dugal ko ci mbiru Adji Sarr bi, mooy bi ñu créé seen complot boobu noonu, ci la ko gars yi gis, mooy waa système bi ñëw ci xeex bi ñuy xeex Ousmane Sonko. Tous les moyens sont bons. Ah, ñoom maanaam li ñuy wax naan taal bu tëw a tàkk, côté bu nekk nga koy ëppee. Ñoom pour éliminer Ousmane Sonko, si côté yëpp lañ doon jaar. Ñooñu ñoo ñëw gis ko ne ko: yow kaay samp sa nënd, dugg ci géewu politique, parce que xale yi bëgg nañ la, sa discours mu ngi jàll, jeunesse bi bëgg nañ la. Ñu jàpp ne moom bu ñëwee ci géewu politique bi day wàññi électorat wu Ousmane Sonko. Ñu jàpp ne ñi àndoon ak Ousmane Sonko di jeunesse bi dañuy bàyyi Ousmane Sonko ndax seen dossier arme sexuelle boobu noonu contre Ousmane Sonko. Te loolu sax dafa tax nit ñi gën a bëgg Ousmane Sonko, parce que injustice bi moo tax, dafa tax ñu bëri ñëw gën a adhérer Pastef. Léegi nag mu jàpp ne loolu moom daf ciy burux lu ñëw jël place Ousmane Sonko. Loolu la jàppoon. Léegi bu mu échecgee nag, mu mujj nag aigri comme ay moromam, ñoom Thierno Alassane Sall, nga xam ne moom it bi muy def démission yam boobu noonu ci wàllu contrat bi ñu waroon a signé, muy gaz bi ak Total, mu bañ ba démissionné, Macky Sall ne moo ko dàq. Moom tamit dafa jàppoon après day am sympathie sénégalais yi, sénégalais dañuy ñëw bëgg ko mu remplacer Ousmane Sonko. Léegi bi affaire bi échecgee, mu jaar fa nag bañ Ousmane Sonko, jàppal ko n juge dem pareil. Juge dem tamit noonu la defoon. Moom nee na il a démissionné d'une justice qui a démissionné. Mu jàpp ne après sénégalais yi tamit dafay am seen sympathie, day ñëw rek facilement mu nekk candidat, nekk président de la République. Far parrainage sax mënuñ ko am. Gis nga Ousmane Sonko, li ko Yàlla may, yéen da ngeen a tuuti yéen pour loolu dëñ. Gis nga li leen métti ci Ousmane Sonko, su ngeen amee numéro téléphone Yàlla, da ngeen koy oo téléphone, ngeen réclamer ko, ngeen def réclamation, wax Yàlla ne ko li nga def Ousmane Sonko moo ñu neexut. Wala ngeen bàyyi, bu ngeen amee possibilité gis Yàlla, ngeen ut audience ci Yàlla ne ko: Yàlla, lu tax nga def ni Ousmane Sonko ba pare bàyyi ñu? Waaye su ngeen jàppee ne ñi bëgg Ousmane Sonko dugal jël seen xol yi dugal ci Ousmane Sonko ay fen, ay kàcc, ay sos comme yow yi ngay def, Pape Djibril Fall, loolu mooy tax ñooñu bàyyi Ousmane Sonko, tu te trompes lourdement.
Da ngay nax sa bopp, da ngay sonal sa bopp. Politique jeexal nga ci. Tu es mort politiquement. Yaag ñoom Barthélémy Dias ak seen association tàng xol boobu, ay Thierno Bocoum ak Thierno Alassane Sall ak yéen ñëpp a yem. Vous êtes aigris, mais xola tous mënu leen ko ci Ousmane Sonko. Bu eboo ngeen noppalu, mënu leen dara ci Ousmane Sonko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.